Ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Firawna jëlaat. Kon foo nga xàmmee fii waxi Firawna yi ak waxi rajulun mu'minun gi. Xaala wax Firawna, Firawna, Hisqil mii li muy wax bu leen ko topp de. Maa uriikum, déet ma leen di wan, ilaa maa ndara la nga xam ne rek araa gis naa ko. Wa maa ahdiikum, déet ma leen di gindi, ilaa sabila rasaa ndara yoon wu juba. Li ma gis rek laa leen wan. Te li ma gis mooy lan? Mooy ngeen rey Moussa. Te li ma gis mooy lu jub. Est-ce que rey Moussa jub na? Waaye Hisqil mi li muy wax bu leen ko topp. Li mu wax def leen ko, mooy rey leen Moussa. Firawna wax loolu. Wa qaala wax, allazi ka nga xam ne amana gëm na, mooy Hisqil, mooy rajulun mu'min boobu. Yaa qawmi, yow sama nit, inni naka man axaafu ragal naa aleykum si yéen, misla yawmil axsaab, comme bisu axsaab ya. Léegi nag mu commencé di ko benn bennal. Misla dëx bi xawmi Noox, comme baaxu nitu Nooxan ya. Ñooñ weddi woon nañ Yàlla xalak leen. Waxaat giraat weddi woon nañ seen yonent ba Hóot, Yàlla xalak leen. Wa Samoot, Samoot yebbi, wa Samoot, Samoot weddi woon nañ seen yonent ba da Saalix, Yàlla alak leen. Yéen nag ragal naa si yéen li dal ñii dal leen. Wala si na gaañ nga xam ne min baxdim ñëw nañ ci gannaaw ñii, ni leen Yàlla xalagee woon, ragal naa ko Yàlla xalagee leen ko yéen. Loolu la rajulun mu'minun min aali Firawna wax. Yàlla ne ko taxawal foofu, may ma jàpp, may ma tuuti. Yàlla moom wax may ma foofu tuuti, ma dugal si discours bi man tam suma kàddu. Yàlla ne ko wama laaw déet Yàlla, yuridu muy namm sulman tooñ lil ibaadi ñeexel jaam yi. Yàlla daal ku mbugal duur fa la tooñ mbugal la, fa nga def bàkkaar moo soog lay mbugal. Waaw, waaye du toog a toog rek mbugal aw nit. Wa yaa qawmi, mu kon ni di wax moom rajulun mu'minun min aali Firawna. Wa yaa qawmi, hee yéen sama nit, inni naka man axaafu ragal naa aleykum si yéen yawma tanaadi bisu xooten taba. Bis boobu ragal naa ko si yéen de. Moo tax bokk na si bisu yowmal qiyaam yi, yawma tanaadi, bisu xootante ba. Ndax ñi ñi safara dañ xoo ñene xaje na, ne na haa dimbale leen ñu si foofu ndox mu sedd boog. Ñi ne xaje na leen déet, déedéet, kay ndox mi du ngeen ci naan, furu yi du ngeen ci lekk. Kooku yawma tanaadi la. Ña ñe xaje na dañ xoo ñe ñe safara, waaye ñe ne safara yi dañ xoo ñe ne xaje na. Yawma mooy bis ba nga xam ne walloona def ngeen du mooyu, mudbiriina di way joxe gannaaw. Mooy bis bi nga xam ne buñ leen xisaabee ba pare, da ngeen joxe gannaaw daal dem safara. Keroog bis boobu maa lakum dee di leen ñeel min haasimin tukkee ci aji musal mina laay ci mbugalam Yàlla. Bis boobu bu dikkee kenn du leen musal ci mbugalam Yàlla. Ah, Yàlla na ko may ma foofu xees xil. Yàlla nee na wa man yudlili, képp ko xam ne Yàlla sa koo sànk, laaw Yàlla fama loo déddi ko ñexel min haadin ci aji gindi. Yàlla kum réeral moom kenn mënu lay gindi, te ñii moom Yàllaa leen réeral. Léegi nag wala xad jaakum Yusufa gii nii nekkul waxu rajulun mu'minun min aali Firawna, waxu yonent Yàlla Muusaa la. Yusufa gii nag am nañ ci uute, am nañu ne Yusuf la ibnu Yaqub, am nañu ne Yusuf ibnu Ibrahim, ibnu Yusuf ibnu Yaqub boobu la. Moo tax mu ne wala qad jaakum, ca dëgg-dëgg dikkee na leen yéen waa Égypte, Yuusufa, Yuusufa min qablu, lu njëkk Muusa, bil bayyinaat si lay leer nañ.
Waaye gëmu leen woon. Fama siltum, dañu leen woon, fi sakkin, di sikki sàkk, mi maa tukkee si la nga xam ne jaa akum, dikkee ne leen ko moom Yusuf bii ci moom. Gëmu leen woon. Hatta iza halak, jëm ba Yusufa faatu. Xultum, ngeen wax ne lan yabxasa, du yónni mukk laaw yàlla min bax di gannaaw yonente yàlla Yusuf rasul ndaw. Loolu ngeen waxoon de. Ñu toog 400 at, yàlla yónni yonente yàlla Musa. Yàlla ne na kazalika, ni ma réeralee gaa ñi, yudlilu lay réeralee laaw yàlla man képp koo xam ne huwa moom musrifun, aji hëppal la ci bokkaale, murtaab, nekk koo xam ne daay sikki sàkk. Loolu jeex. Lii nag waxu yàlla moom. Yàlla ne na allazina, gaa ña nga xam ne yu jaadiloona, dañuy dàgg sant fii ayaatillaahi, ci kawteefi yàlla yi, bi xayri sultaanin, si luru lay, nga xam ne xamuñ benn preuve, da ko weddi. Ñooñu aataahum, boo xam ne dikkee na leen, ñooñ ka bura màgg na maqatan si sànj xend laay fa yàlla, wend lësina ak fa gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Maqatan gi dafa nekk tam yisu mu xawal ka bura maqatan, maanaam ñi nga xam ne dañuy dàggu sànd si kaawteef yàlla yi te amuñ benn preuve boo xam ne am nañ ko. Yàlla nee na ñooñu mere naa leen merewu ngand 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 ngand. Ñi gëm yàlla it mere nañ leen lool. Kazalika, ni ma kastee xoli gaañ yi, yat moo lay kaste laaw yàlla ala kulli xalbi mutakabbirin, ci bépp xolab koo xam ne aji rëy rëylu la, jabbaari, nekk bandi, ku mel ni Firawna, ku mel ni Haamaana, ku mel ni Xaaruna. Nii laa kaste seen xol yi, gëmuñ yàlla mukk. Loolu jeex. Léegi Firawna wax Haamaana nag loo ko nag: léegi dama bëgg nga tabaxal ma benn palais, immeuble laa bëgg nga tabaxal ma bu gudd. Bu ko defee ma yéeg fa, ma yéega ba ca kaw a kaw, ma taxaw foofu da xool si yoonu asamaan yi, ndax danaa gis yàlla ji Muusaa di wax wala du ma ko gis. Waaye kii du ko gis. Waqaala, wax na Firawnu: yaa Haamaanu, yow Haamaan, ibni, na nga tabaxal sarxan pale lii ñeel ma bu gudd gudd gudd. Laxaaliya, xëy na man Firawna bu ma yéegee ca kaw a kaw, ab lu ko danaa jot asbaaba ay yoon, asbaaba samawaati, yoon yi jëm asamaan. Bu ko defee bu ma si xoolee, fa attaliho, ma yër ilaa ilaahi Muusa, jëm si yàlla yi Muusa ji. Haamaana tabaxal ko pale bu gudd, mu yéeg si xool xool, gisu dara, mu wàcc. Wàcce mu ne wa inni naka man la azunnu, foogee naa Muusa mi kaasiban, muy aji fen. Kii day fen rek, amul yàlla. Yàlla nee na waka saalika nak nii zuyina la rafetalee moom yàlla li Firawna, ñeel Firawna, suu amalihi, ñaaw jëfam. Jëfam ji lim ñaaw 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 ñaaw, moom jàppee wutoon ko jëf yu ñaaw, daf ko jàppewoon jëf ju rafet. Loolu nag moo gën a bon ci doomu aadama. Wasadda, yàlla wëññi na Firawna an sabili, walis yoon wa, jaaru si yoonu yàlla de. Yàlla nee na wa maa kaydu Firawna, déet pexem Firawna, ilaa fi tabaabin, ndare xalaku rek, maa pexe mi du sotti. Loolu jeex. Ñu dellu si rajulun mu'minun min aali Firawna dikkaat na de. Wa qaala, daal di wax, allazi, ka nga xam ne amana, gëm na yàlla, mooy Isqil: yaa qawmi, yéen sama nit, ittabi'uuni, topp leen ma, ahdiikum, ma gindi leen, sabila rasaad, yoon wu jub bi.
Yaa qawmi, hee yéen sama nit, innama dumu lurul haasihil xayaat bii dundu a duniyaa bu gaaw a jeex bii, ha mataaxun ay bagage kese la. Way nal axirat nag alaxira hiya moom daarul xaraar yi mooy këru sàgg. Li lay la Isqil wax, nee na àdduna bii du dara, nguur gi ngeen ne du dara, léegi tey mu jeex. Mais lam leen waxoon moo am, mujj na jeex, ñu alag leen, jël bani Israël jox leen nguur ga, ñu donn leen. Yàlla na ko may ma foofu Isqil ma xàggali. Yàlla nee na man xamila ku jëf zayi atan ñaawteef, falaa yujzaa deefu fay ko ilaa mislaha ndara kemem rek. Lu ñaaw nga jëf, lu ñaaw rek lañ lay fay, duñ ci yokku, duñ ci wàññi. Yàlla ku mandu la. Waaye wa man amila képp ku jëf saalihan jëf ju baax, min sakkarin moo xam ko ko jëf góor la, aw unsa wala ko ko jëf jigéen la, wowa moom mi ko jëf moominun muy aji gëm yàlla, fa ulaayka gaañooñ yadxuluuna dañu dugg jannata xajana. Waaw, loolu rek ci la tënku. Kon nga déggee ne jëf lu mu baax baax day tënku ci imaan. Moo tax ñi nga xam ne gëmuñ yàlla, lépp loo xam ne jëf nañ ko lu mu baax baax mënuñ ci am tiyaaba, day nekk hëbba an man sooran, ndax tënkuwut ci gëm, ndax woowa moominun gi moo ko firndeel. Yàlla nee na képp ku jëf lu baax, moo xam jigéen la moo xam góor la, na fekk rek mu nekk ku gëm yàlla. Ñooñu yàlla nee na naa leen dugal xajana. Yursuqoona def na wasagal leen fiihaa ci biir ajana wasa yu wuute te bëri, bi xeyri hisaabin te dul leen réglé. Ñu yàlla dana leen wasagal ca ajana bi xeyri hisaab ci lu dul réglé. Mu mel ni lu ñu doon tafsir foofu la yem. Ñuy gërëm ñi toog fii saal bi di ko déglu, di gërëm ñu koy siifur si site bi di TV Khalifa Basir, ak ñu koy siifur si site bi di TV Khalifa Muntaxa. Di gërëm xale yu ñu doon jàngal, ki si njëkk mooy Baye Munt, ñu koy ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram. Ki si tegu mooy Moussa Dramé, bàyyi ko si daara Cheikh Ahmed Tidiane Dem. Di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu si rajo bii di Daaru FM. Di ñaanal waa rajo bi yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfiix, may leen doole. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.